Ibrahima Fall. Ibrahima Fall. Kër jëkk baay lan la Fall. Maami soxna Jee Fall. Mooy maami soxna Kiné Fall. Ibrahima Maam Ibrahima Fall.
Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Di amaat contentement seet si waat beneen champion ci seen émission Ndogu Mbër ci weeru koor yi. Lamb ji arrêté na, gars yi dañuy namm lamb, namm mbër yi, mais ñun waa Lamyn TV dañ leen di toppal mbër yi. Mënu ñoo seeti ñëpp, mais voilà, dina si am quelques yoo xamante dinañ am chance ñu ñëw dajeek ñoom, waxtaan ak ñoom. Sélé Mélé la, gis ngeen vidéo yi. Sélé yegg si nañ ni xool ni Sélé di wooree, Sélé nu muy ndogoo, Sélé nan la nekkee ak ay mbokkam. Gannaaw ba ñu taataanee ay waxtaan yi, ay parents, ay mbokkam ak ay ñi nga xam ne ñoom la ay yeneen moroomu lutteurs yi mu bokkal écurie, ñu leen di nuyu au passage, ku si mel ñoom Toubacouta, ancien gloire bi léegi, ñoom Fadiga, ñoom Moussa Faye équipe nationale. Gis nañ fi ñoom Onadis ak gars yëpp. Si biir loolu la ñu ñëw, champion, nuyu la ñu xuus si waxtaan bi. Nar a waxtaanee nag Sélé Mélé, carrière am lu bëri nañ ci yaatal. Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum. Di sant Yàlla, di sant samay ñaari waajur. Yéen tamit di leen sant bu baax. Parce que tamit bëri bëri nañ fi ngeen ñëw defal ma émission, loolu contentement la quoi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, si di leen tamit masawu ci dérangement bi, parce que dérangement dafa metti, waaw.
Léegi Sélé, ñu ñëw gis fi say mbokki mbër ñëw, say mbokku ñëw, sa benn mag sax bu jigéen Dakar nee na la jóge, gars yi ñëpp teew fii nii. Teewaay bi gars yi teew, loolu nan la la def?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que nit moom su demee ba su xewlee lu mu tuut tuut mbokk yëpp ñëw. Kon loolu sant Yàlla la. Ndax dañu ne nit su baaxee dañu naan laaj leen mbokk yi ndax ñoo ko wax. Te Yàlla def na moom, man moom mën naa ne ci famille bi riis riis laa bokk. Su ma waxee loolu nag dañuy jàpp ne ci alal la. Mais soo déggee ma wax loolu, parce que tey jii nii, maanaam famille bi ma bokk, mosuma ci gis xuloo, mosuma ci gis xeex. Samay mag yi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkal baay yëpp dañoo juboo. Ndax am naa ay doom baay. Mosuma gis ñu am problème. Comme ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax ma ne la ci famille bu riis laa bokk, waaw.
Ci famille bu riis nga bokk, nga xewle tey, gars yi ñëw teew. Mais Sélé Mélé nan lay dundee koor gi, fi mu commencé ak fi mu toll?
Waaw, sant Yàlla rek. Koor moom dañu see yar quoi. Depuis ba ñuy tuut tànk. Waaw, sunu papa dañ ñoo yar ci koor. Waaw, koor moom jullit lépp ñëpp la war. Te ñu ngi koy def nu mu waree. Di si jaamu Yàlla, ndax weeru promo la. Kon bu ñëwee rek nañ si góorgóorlu balaa mu ñoo raw. Ndax xam nga tamit 11 mois nga toog ko di lekk, di naan, di def lépp. Benn mois rek war nga cee mën a woor, ndax benn mois boobu promo la. Kon yàggul. Waaw, te ñu ngi si, yàlla nañ si Yàlla yóbbu si, ñu ngi si ñu commencé ko bisimilah, jeexal ko si alhamdulilahi rabbi alamin.
Léegi Sélé Mélé, ñu gis ne weeru koor gi daa ñëw nekk ci digg saison bi, lamb ji, entraînement yi ak koor yi, loolu nan ngeen koy boole?
Waaw, loolu moom yàgg naa koo def quoi. Man dama daan jóg sax 3 heures du matin di dem entraînement. Su ma entraînement yi ba pare, heure xëdd jot, ma dem xëdd doog a tëdd. Yi miin nañ ko. Comme nii rek, buñ dogoo ba pare ba noppalu, ay 20 heures, 21 heures, ñu dem entraînement, def benn séance bu yem rek. Parce que tamit mënoo woor ba ngoon jot di dem di naan da nga yëkkate weñ wala ngay daw. Loolu sax médecins yi dañ koy aaye. Mais soo ndogoo ba biir bi xaw a am dara ba nga dal tuuti, nga dem maintien forme bi daal, bañ a bàyyeeku. Bàyyeeku ñu ngi siy entraîné par benn séance daal.
Léegi ñu ñëw si waxtaanu làmb. Sélé Mélé, dañuy commencé ren comme ni ma koy defee, commencé ren soog arrière si ginnaaw. Ñu gis ne Sélé, bi corona bi jàllee, diggante daaw ak ren, Sélé Mélé ci baisse de forme la nekk. Ñu bëri dem bay wax ne Sélé Mélé respecté tul sax làmb ji, ndax Sélé da nga koy gis ay man gis naa la daaw nga jël Adrien Senghor, Sélé mer ngemb la def affaire yu mel noonu, Sélé doole ji, affaire yooyu noonu. Loolu Sélé yan leeral la ci indi ak ban tontu la ciy def?
Waaw, làmb moom sport sax laay wax. Daa am haut et bas. Maanaam des fois nga yéeg, des fois nga wàcc. Ba ci football sax.
Boo xoolee Barça fan yi ni mu wàccee woon, ñëpp xam nañ ne dafa wàcce woon, mais léegi gis nga mu ngi ñëwaat parce que bi muy door Real kenn foogewu ko woon. Sport nag moo demee noonu. Parfois da ngay dem ba da ngay baissé. Du question sax bàyyi bañ a entraîner, mais parfois sa yaram, sa wër gi yaram war mën na la koo bañ a may. Xam nga nga baissé forme. Waaw, te làmb dafa yaatu. Maanaam ñun lu nekk def nañ ko si làmb quoi. Te yàgg nañ ci depuis 2010. Xam nga ba 2022 la, defe naa loolu ay 12 ans lay doon. Kon defe naa ne def nañ ci lu nekk. Kon suñu demee ba Yàlla def tey ñu bese, mën naa ne sax du bese, xanaa bàyyeeku woon la lu ndaw rek ak feebar yu ndaw yu ñu doon am. Mais Yàlla def na, xam nga ñu ngi santaat Yàlla bu baax, yaram bi ñu ngi koy yëgaat. Ñu ñëwaat si jàmm, di ñaan Yàlla tamit comme ni mu neexee nii, mu continuer noonu daal.
Léegi Sélé, moment boobu noonu ñëpp a ngi doon wax ne Sélé dafa nekk ci baisse de forme. Yow ci sa bopp, bu dee yëgoon nga ne yaa ngi ci baisse de forme, lu tax arrêté woo nga defaru ñëwaat, mais nga continuer di bëre di bëre, ñu lay daan, peut-être koo xamante ne warulaa yab, war mun na laa daan yabee la ko affaire yooyu, lu tax reculer woon mais nga continuer di bëre?
Waaw, boo gisee loolu, xam nga tey jii nii mbapat dafa doon loo xamante ne nii boo ci compétirul rek doo xamante sax mbër yi lu ñuy bëree. Te damaa toogoon di defarwaat, dem ba mel ni kuréel, su ma ñëwee ci géew sax du ma xam lu may def. Ma xam ne su ma gënee toog rek man na ma gën a yàq. Ma ne damay continuer di bëre parce que tey man dama daan ay champion pour doon champion. Kon war maa mën a bañ ko ma daan quoi. Ndax mbapat la, tournoi la ñuy wax, compétition la. Waaw, tey jii ñu daan la du tax ñu yóbbu la seen kër, du tax da ngay faxasu demaat ñëwaat. Te mbapat da ngay gis mbër bu daanu ci guddi gi, demaat beneen làmb jël ko.
Yow def nga ko ren.
Waaw, def naa ko finaalu fa Mamadou Ndiaye. Ñëw na Djilor, ma daan ko premier tour. Mu ñëw Diofior jël ko. Booy découragé rek defe naa ne doo am, parce que nit warul di découragé sax. Waaw, moo taxoon ma ne du ma toog, ma gën a compétir. Te man loolu laa xam, man su may compétir à chaque fois rek sama yaram day gën a ibbeeku, xam-xam bi day gën a yokk. Waaw, may gën a dem rek. Waaw, tey jii mënoon naa découragé, doomu aadama jullit du découragé. Mënoon naa dem ñu daan ma benn yoon, ñu daanaan mu ñu naan Sélé yàqu na, mbër bi koy daan waru koo daan. Mais sport la, man dama jàpp ne cadre sport la rek. Boo compétirul, boo bëriwul ak mbër mi doo xam fooram. Boo toogee rek naan damay xaar ba baax tamit, defe naa ne doo gaaw baax.
Donc Sélé mu ngi noonu, instant yi nag juste avant koor gi def na ay résultats, ñu ñaan Yàlla loolu continuer. Léegi dañuy arrière ci ginnaaw, commencé Sélé ay début, Sélé Mélé lan moo ko dugal si làmb?
Waaw, làmb moom comme nu la ko maire bi waxee rek, dafa bokk ci sunu deret. Waaw, parce que man ba may ñëw fii 2007, dem benn école bi ñu naan MP, fa laa doon jànge. 2010 laa fa génne. Continuer di si laa doog a commencé di dugg si àll bi di bërintu. Mën naa ne làmb dama jëkki ñëw fekk fi samay morom ñu koy def, samay grand ak samay morom rek, ma ñëw gis leen ñu koy def mu neex ma, ma ñëw dugg si. Te bu ma ci duggee it Yàlla dama cee suturaal. Waaw, comme ni la ko maire bi wax rek, dafa doon loo xam ne deret la si ñun. Boo bëree da ngay mën, boo bëreewul da ngay mën, waaw.
Si yéen la ne maire bi nee na indi nga fi saaku ceeb, premier saaku ceeb bi fan la woon ak kan la woon ak kan nga daanoon fi daal?
Waaw, saako ceeb bi moom fii laa ko njëkk a jële, sum fii nii. Waaw, ci loolu yàgg na trop nag. Waaw, sum laa ko jële woon quoi.
Waaw, nga jël fa saaku ceeb. Loolu ban at la woon?
Loolu mën na doon ay deux, loolu defe naa 2009 la. Boobu laay doog a commencé di fontu bëri nii rek, ma dem foofu, ma xëy sama yaram yëpp di métti. Ma ñëw di ko wax maire bi quoi, mu may ree. Tuuti mën naa ne sax feebaroon naa ci, parce que xam nga loo xam ne mosoo koo def, nga ñëw fekk mbëri di bëri rek nga ñëw dugg ci. Ma xëy nag sama yaram bi di yëpp di métti, ma ne maire, man ne sama yaram bi day métti, mu ne ah di yaa doon bëre. Affaire yooyu si laa nag commencé di ànd ak gars yi di bëre, di entraînement. Ba Yàlla def tey ñu agsi fi ñu agsi.
Moment boobu Sélé ay début ñan ñoo nekkoon ay idolam ñoo nga xamante ne da doon roy si ñoom, di leen di gis si lamb, ñu doon ay référence am, mu bugg a mel ni woon?
Waaw, man boo xoolee nag, xam nga ci football laa njëkkee. 2008 laa football cadet ba war a yéeg. Ma bàyyi ne damay dem, man laal man damay dem entraîner ji, bëre ji. Aziz Boy suñu benn grand mu ne ma: "Boy, yow mën nga football, même mën nga kaa booleeg làmb ji." Ma ne ko non non, ma ne ko nawetaan amul xaalis. Te man làmb ji damay gis gars yi ñu ngi ciy gagné ay nag ak affaire yooyu. Ma ne ko man daal damay dem bëre ji. Ma mu wax wax ba sonn, boobu maa ngi war a yéeg junior. Ma bañ, noonu laa bàyyee làmb ji, noonu laa bàyyee football bi, continuer dem di bëre ji.
Nga bàyyi football bi ñëw di bëre. Sélé Mélé, à part lamb yi wër fii ngee ko ak yow, fan la njëkk a dem bëre ci àll bi indi?
Indi nag. Waaw, Njaafat laa mu njëkk a dem 2012. Mu bëri ji woon tànk foofu. Làmb boobu sax dañ ma daanoon final. Parce que boo xoolee raw gàddu laa fa demoon bëri ji. Bi ma agsee ma dajeeg suñu benn grand, ñoo ay morom lañ sax mais moo mag tuuti, Oussou Boy, ñuy ñaanante ci raw gàddu boobu, xamuñu règlement bi côté boobu. Ñu taxaw di ñaanante, arbitre bi di avertir rek, xamuñu sax li avertir. Ba trois avertissement yi mat, arbitre bi def nii ne baare.
Yéen ñaar yëpp.
Waaw, ma ne waa Lii nag mu ne baare naa leen. Ñu ma dem ñibbi ba ma xëyee. Suma benn père ku ma yar muy père ngañ. Dama xaaral yow, il faut que ma gis sa bëre, parce que damay dégg rek da ngay bëre te mosumaa gis sa bëre, xaaral ma dem ñaanal la gars yi. Ma ne ko damay bëri poids léger, mu ne ma waaw, xaaral ma dem ñaanal la. Si la dem ñaan, gars yi na ma garaawul, comme te bëriwul démb, nañ ko may mu bëre quoi. Si la ma dugal si poids léger bi. Sidi Fall, benn mbër bu ñuy wax Sidi Fall ñëw ne ma Sele, bul bëre ci poids léger yi. Ma ne ko alu tax? Mu ne ma ñii ñoo la ëpp doole foofu, ay poids lourd a fi nekk, ay ponkal la. Mu ne ko garaawul. Yàlla def may bëre di jàpp ponkal yi di daan. Jour boobu dafa mel ni ku tiit. Day fëgg gémmañ gi rek naan lii mënta nekk. Ba ni ma finaaloo maag benn mbër bu ñuy wax dama dëkk fii nii. Coom kii Gandiaye. Moom laa dajal final. Après si la ma daan quoi, ma am benn nag mu doon lu rëy si man. Waaw.
Bi nga jëlee nag wi nga ñëw indi nag wi campement ngay xoox.
Waaw, mu doon or si man. Xam nga mbër bu ndaw bi doo ko bëre ba jël nag, day yaakaar ne ay oto la jël. Mais chaque jour su ma xëyee damay toog di ko seetaan, lu ma kii ne da koy lekk rek, ma indil ko tegal ko.
Léegi bi nga yëgsee, famille bi nan lañ defoon si nag bi?
Waaw, kontaan rek. Xam nga mbër moom balaa Sénégal ñoom pour ñoom booy bëre mbapat. Buñ la da ngay gis sax ñu ne mbër nga. Nga ne waaw rek, ñu ne ndax am nga nag. Boo nee waaw rek, ñu ne kon mbër la. Boobu waaw, bu ma ko indee tamit ñëpp kontaan. Di gaa grand yëpp di ma jàppale, di ma ñaanal tamit ma gën a la yokk champion ma waaw.
Moom mooy li may wax gars yi, mbër mbapat bu jëlagul nag day mel ni góor bu duggagul néewu góor. Sa mbër sa doon mbër day des. Léegi Sélé Mélé ci biir loolu noonu, Sélé, est-ce que mun nañoo wax ban moment ci carrière am la dem ba gëm na moom war na mun a dooni champion, gëm na nag man caaxaan jeex na, mbër laa te war naa mun a dooni mbër, wala benn lamb la dem bëre loolu noonu ñëw ci xelam?
Nga baal ma, damaa xaw a soj quoi. Loolu Somone la woon, ma àndoon sama grand Fadiga. Bu ñu demee Somone, làmb maam Demba. Yàlla def ma jël poids léger bi, boobu ñett nag lañ tegoon, ma am ñaari nag. Fadiga bëri poids lourd ba final bi. Mu amoon problème, moom tamit mu am ñaari nag, ñu dugal ko ci oto bi. Ma ne ko Fadiga, nañ góorgóorlu si làmb ji, am na dara quoi. Ma ne ko ñun nañ bàyyi suñu lépp ñu concentré wu si làmb ji. Mu ne ma waaw, nañ def noonu. Jour boobu ci oto lañ ko yëpp ñuy kii di ñëw campement.
Nga am ñaar, mu am ñaar.
Waaw, jour boobu nag laa gën a gëm ne man mii war naa mën a doon champion waaw.
Léegi bu ngeen yëgsee ak Fadiga, ngeen bàyyi lépp nekk si làmb ji.
Waaw, si la ñu bàyyi lépp. Waaw, bon, boo gisee nag lu gën a tax tamit ma gën a prouver. Diggante 2015, 2012 ba 2017. Jamono yooyu Reug Reug boo xoolee moo tax moo fi nekkoon top. Léegi man dafa amoon benn vidéo boo xam ne dama daan toog di ko seetaan. Muy fecce, gars yi di yuuxu ak ni mu amee woon kàttan. Ma xool ko, xool ko, xool mu yàgg, ma ne non, làmb ji daal entraînement la, xaaral. Ma dem benn salle Ngapparu. Ma dem foofu, sama benn grand fayal ma fa may entraîné. Boobu vélo laa yor. Su ma jógee campement pédale ba foofu, entraîné ñibbisiwaat. 2015 boobu nag bu ma génnee nag, ma si laa commencé di prouver, di dugg Dakar. Di commencé raaxwal, ma xam ne affaire bi liggéey liggéey ci la bokk quoi. Waaw, moom gënoon na ma motiver. Parce que mu ngi ba may gis vidéo bi muy jël si làmb yi, ma xool ko, ma ne kii li muy def nii war naa ko mën a def quoi.
Moom Reug Reug.
Waaw, ma xool ko muy fecc ak ni muy kiyee, ma xool nu mu amee kàttan, ma ne noonu xaaral ma gën a concentré wu si làmb ji di dem. Su ma xëyee fajar vélo laay dawal ba Somone, entraîné, ñibbisiwaat. Mujjante gi dañ doon dem ba sax di ma yow est-ce que xam nga ne da ngay yaa ngi entraîné mais yaa ngi jeex. Ma ne ah, lu tax loolu? Ñu ne ma vélo bi ngay dawal la. Après si laa bàyyi vélo bi, yàlla def mu am moto. Commencé di dem di entraîné di gën a yokk. Waaw, làmb bu ma njëkk a tijjee, mën naa la yóbbu ma benn bagage, ndeyaan laa dem. Fekk fa làmb, fekk fa ponkal yëpp daan leen ñëw. Si côté Tabaski bi.
Léegi Sélé, ban at la commencé di dugg Dakar di indi ay drapeau?
Waaw, mooy 2015, 2016, 2017.
Sa premier lamb Dakar bi fan la woon? Adrien Senghor wala Iba Mar?
Non, Iba Mar laa njëkk a jëlee nag, bu dee ay millions quoi. Iba Mar laa ko njëkk a jëlee quoi. Waaw, parce que Iba Mar 2016 boobu dama tegle 3 semaines di ko jël. Benn bi ci usine doole laa ko jëloon. Benn bi ci Ibou Ndiaye. Beneen bi ci Franc. Mooy Ndefleng bi.
Waaw. Bi ngay daan Ibou Ndiaye boobu maa ngi fa woon, boobu moom seetaan naa ko. Nekkoon lamb ju neex.
Dëgg la.
Mais si ñett yooyu ban moo ci gën a neex?
Bu ma ci gën a neex mooy Ndefleng bi, parce que xam nga Ndefleng dafa doon loo xamante ne palmarès lay doon après.
Drapeau Ndefleng.
Waaw, bu ma ñëwee ma xool journal bi, ñu gis mbër, ma gis mbër ancien yi nga xam ne ñoo ci bokk ak ñu boole ma ci. Mu doon lu seddoon sama xol trop. Waaw.
Nga daanoon fa Franc.
Waaw, ma daanoon fa Franc.
Léegi Sélé Mélé, yaay wax Reug Reug bokk na li nga gis ko mu bokk si la buus, mais si biti fii nii gars yi moo leen di introsé ay gars yi bëri, dama leen wax ne ban lamb Sélé moo leen gën a neex, ñu ne ma Sélé Mélé bi muy daan Reug Reug Mbuur. Lamb jooju est-ce que mën nga see ñëwaat? Wala avant lamb ji yaak Reug Reug ñaata yoon ngeen bëre woon?
Non, moment yooyu moom, parce que Reug Reug man maa ko jiite, maa ko njëkk a daan quoi, dëkk bu ñuy wax Siwo. Après si lañ ñëw côté Joal bi nii. Ngéeñeen def naa. Ngéeñeen xaw ma Njéejeen la tudd dëkk boobu. Si la ma daanee quoi. Waaw. Après ñu demaat adressé Senghor, bëri fu bëri bu metti, mu daanaat ma foofu. Defe naa boobu lañ gëj woon bëriwaat ba ñëw Mbour nag. Te jamono boobu mu ñuy bëre Mbour, dafa fekk mu nekk au top. Làmb yi ñu fa teg yëpp moo ko jël. Fekk ñu duggoon regroupement di waajal Niger. Ñu jógee contact, Père Amouraas ne man ngeen a dem, ku nekk dem préparé wu. Ñu dem.
Yéen ñaar yéen a nekkoon regroupement.
Waaw, jour boobu ñoo nekk regroupement, bokk benn néeg. Ñu ku nekk nag dem ñibbi préparé wu. Ñu dem daje si làmb ja. Yàlla def ñu daje demi final quoi. Waaw, bu laa dëkk bi yëpp toog di xaar làmb ji. Ak Petite Côte bi, xam nga rek ak nu mu fi Waaw, te Petite Côte bi boo xoolee jamono yooyu, mën naa ne sel la ñu doon sele mooy roi Petite Côte.
Nga nekk à domicile niñ ko mën a wax.
Comprendre nga, mu ñëw di fi jël rek di yóbbu, di fi jël rek. Bi moo ko daanee Mbuur, daa mel ni man. Waaw, daa mel ni sax Mbuur googu laa dëkk. Ñëpp di yuuxu. Waaw, mu doonoon lu rëy. Man bu ma ñibbisee, gars yi xoolal lu ne rayal nañ ma ko, damaa lekk ba mënatumaa lekk ndax kontaan.
Temps yooyu Reug Reug daa xewoon.
Waaw, jamono yooyu dafa xewoon parce que làmb Mbuur yi ñu fa doon teg yëpp day ñëw rek jël dem. Mais ne daal lu ñu ne daal lu ñu teg la rek moom moo ko moom, bu ñëwee rek day jël yóbbu. Waaw, mais nag jomam moo ko mayoon rek parce que affaire yi moom liggéey la rek. Waaw, te da ko dafa prouvé woon quoi.
Aca, tout droit, mënu ñoo ñibbi nag te bàyyiwuñ Sele mu sant ñi si jàpp yëpp, ah, supporter yeeg, voilà, am du jàmm yeeg. Sele xam na gaay, ñu bàyyi ko mu bëgg gaay yu baax a baax.
Waaw, damay sant ñëpp rek comme ni nga ko waxee rek, parce que Yàlla def na man moom ñëpp a mu bëgg quoi. Di sant supporters yi bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp ñi nga xamante ñu ngi may jàppale campement Ngeko, Petite Côte. Waaw, fépp fu waay nekk rek. Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm. Di sant kii sunu fans club bi. Waaw, fans club Boy Sène. Gars yi vraiment ay jàmbaar lañ. Waaw, lu am ñu ngi si di taxaw. Chaque jour ñoo ma doon gën a motiver, damay dem làmb di daanu, teew lu ñu dugg ci groupe bi. Wax mbër gën a la yokk. Ñu jël seen xaalis def si. May gën a am motivation ba tey jii nii Yàlla def may gën a prouver nii. Ma leen di sant bu baax a baax, di sant sama xarit yëpp. Parce que affaire bi ñëpp a si jàpp. Waaw, di sant samay ñaari waaj, di sant sama yaay bu baax nag. Parce que yaay ñëpp la quoi moom. Waaw, ñëpp la uuf. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw.
Aca, tout droit.
Tout droit campement Ngeko. Di sant tamit ñi nga xamante ñoo nekkoon si waañ bi depuis ci suba ba léegi. Ak koor gi nu mu méttee ak tàngoor bi. Waaw, sama soxna yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, sama jabaru mag yeeg sama soxna yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Vraiment sonn nañ ci affaire yi depuis suba ba léegi, tooguñu. Or na yeeg yëpp ñoo ko def. Waaw.
Aca, jaajëf.
Acca, rang muy gaaw, tout droit ràcca.
Jël nga Baye Fall de, maay patron.
Mbër bu dul yëngal.
Maay patron.
Maa ko jàngal.